أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Démb ñu doon waxtaanee ngëneelu waa ansaar ak fi leen yonent bi teg, ndax ñoo teeru woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca gàddaay ga. Tey ñu ci teg dars mooy lan moo tax lislaam calendrier nekk ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne yonent bi juddu na, calendrier bi kenn defu ko ci juddu yonent bi. Yàlla yónni na ko, calendrier bi kenn defu ko fi ko Yàlla yónnee. Rañaan na dem kaw asamaan, calendrier bi kenn defu ko foofu. Waaye ba mu gàddaayee ba ñëw Médine, ba yonent bi génn àddina, ci la xew-xew boobu doog a am, julli ñi doog a am calendrier boo xam ne bokkatul ak calendrier ñeneen ñi. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu ñëwee Madinatul Munawwar, te mooy Yasrib, qad amara bi taarixi baada qudumihi ila Yasrib. Daanaka digle woon na ko ne jullit ñi nañu commencé bind seen histoire keroog ba mu gàddaayee. Mu ne waqad xadasa haza taarix munzu al aami al awwali lil hijra. Xew-xew boobu di bind ci histoire gàddaay gi mu ngi amoon, mu ngi doon xew depuis ca at yu njëkk ya nga xam ne yonent bi ci la gàddaay. Lu tax? Kaana nabi yursilul kutub ila al muluk wal umara wa ru'asaa al qabail al muxtalifa bi taarixil hijra. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne ba mu sampee état boobu nga xam ne mooy état bi ca Medinatul Munawwar, mu commencé di bindi buur yi lettre yi, di bind njiit yi, di bind yeneen giir yi nga xam ne ñoo wuute ak ñoom. Lettre yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan bind, mbokk jullit yi, moo ngi ko daan bindee ci taarix alhijrati, ci histoire gàddaay gi la ko daan bindee. Mu ne ci atum 17 ca gàddaay ga, Omar ibnul Xattaab daal di jël décision ferme nag ne lépp lu ñuy defati ci taarix boobu lañ koy askanale, ci lañ koy delloo. Ñu jël muharram daal di koy def mu nekk seen 1er janvier, waaye ñu sësal ko ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa mimma zukira fi sabab itimaadi Umar li taarix. Nee na lan moo tax ci lu ñu nettali fi Umar sukkandiku ba def sabab Cëslaayam ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Musa moo koy nettali. Nee na Abu Musa nee na Umar, lii dey moom Abu Musa moo bind benn lettre Omar ibnul Xattaab. Mu ne ko ñun dey ay téere day egsi ci ñun ay lettre, waaye du am benn date, kenn du ko defal date, duñ xam kañ lañ ko bind. Bi Omar leelee lettre bi, lenn ci saxaaba yi toogoon wër ko daan ne waaw léegi kon tee ñu koy date ci Yàlla bi mu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtu woowu. Ñenn ñi ne nañ ko def ci gàddaay gi. Omar ne alxijratu farraqat bayna alxaqi wal baatil fa arixu fi biha. Omar ne man de rafetlu naa ne gàddaay gi moo tàqale dëgg ak fen. Man gis naa ne ci ngeen war a bind seeni date, ngeen def ko muy seen archive fu ngeen di delloowaat. Ba ñu dëppee ci loolu, fa lamma ittafaqu qaala baaduhum ibda'u bi ramadan. Ñoom ba ñu dëppee ci loolu, am ci biir mbooloo mi ñu nanguwul loolu, ñu ne kon jël leen ko ci weeru koor. Fa qaala Umar bal al bil muharrami. Omar daa di insister ne man li ma gis mooy au lieu ñu koy def ci ramadan, nañ ko def ci muharram ba tey. Ñu daal di dëppoo loolu. Fa la ñu jëlee histoire di bind datu jullit ñi ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax yonent bi junjoon na leen ko ba muy dund, ndax bu daan bind lettre yi ca gàddaay ga la ko daan bindee. Xam ngeen ne yonent bi mu gàddaayee ci la histoire islam commencé di tasaaroo, yonent di bind buur yi, xeex yi commencé, daanaka lépp ba yonent bi demee Medine ba samp état bi ci la mbir yi commencé. Mbokk jullit yi, kon gàddaay gaa ngi noonu. Mu ne ñenn ñi sax bëggoon nañu bind seeni taarix ci seeni dati buur, ñoom seeni buur yi lañ ko daan defal, buur bu faatu su ñuy bind dat bi ñu bind ko ci lool. Ñenn ñi romain yi noonu lañ doon def ci seen jamono bu nga xam ne ñoom moom lañ dundoon, lu ëpp ci ñoom noonu lañ doon def. Waaye jullit ñi ñoom daal di bañ loolu. Ñenn ñi ne julli, yenn jullit ñi ne nañ ko bind ci gàddaayu ci juddug yonent bi. Ñenn ñi ne nañ ko bind ci biñ ko yónnee, ku mel ne Ali ibnu Abi Talib ak ñeneen ak Omar, ñu ne nañ ko def ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu daal di ko ciy def. Omar rafetlu ko. Fa amara Omar an yuarrixu min al hijra. Omar daa di joxe ndigal ne kon nañu def gàddaay gi, nañu def histoire gàddaay gi mu nekk seen calendrier islamique. Mbokk jullit yi, luñ ciy jàng li gën a rëy mooy jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na leen pour ñu wuuteeg yahud ak nasaraan. Comme gis nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dundam gi yëpp lépp lu mu dégg yahud ak nasaraan ñoo ko moom wala ñoo koy def, moom yonent bi wuute na ak ñoom ci loolu. Benn rek ci tam xarit bi fekk na leen ñuy war benn fan, mu ne man dinaa war ñaari fan pour wuuteeg ñoom. Fekk na leen ñuy feetu samedi ak dimanche, mu indi àjjuma. Fekk na leen ay xew-xew yu bëree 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 bëri ñu koy def, waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wuute ak ñoom. Ci loolu la jullit ñi jàng ba ñuy def seen calendrier, au lieu ñu roy ci yahud yi ak nasaraan yi, ñu daal di ut seen calendrier bopp. Mbokk jullit yi, beneen bu gën a rëy mooy jullit ñi lépp lañ am ba waruñoo xaaraani leneen, waruñoo jël ay aada, waruñoo jëli ay bidaa.
Waruñoo jëli ci ñeneen ñu dul ñoom nu ñuy dundee wala lu ñuy def. Ñoom lépp Yàlla tabaraka wa taala préparel nañ ko, am nañ ko, war nañ cee mën a doylu. Olof yi nee nañ kuy xaaraani dafa fekk sa kër a tëggut. Kon jullit du nekk xaaraankat di dem di jëli yëfi keneen. Jullit dafa war a doylu, tënku ci li ko Yàlla ak yonent bi indil. Loolu mooy darsu tey. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu nangul nu ko. Di leen ziyaara, di leen baal waq. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Jazakumullahu xayran.